Bi mu njëkk a xeex mooy xare Badar. Xam ngeen ne xare Badar lu doy waar la. Ci 17 fan la xew ci weeru koor. Xam ngeen ne xëy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu àndaloon bariwul. Bu ñu jógee itam dugg leen ngir xare, ndax li taxoon ñu jóg moo doon sax mooy sulhul Hudaybiya bi nga xamee ne xare Badar Yàlla nangu na mu am, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ànd ak moom ci xare bi, bi ñu jógee jóguñu woon ngir xare. Dafa fekkoon ne waa Makka ni ñu daan jaay ak jënd lañ daan sàkk lu ñuy wax caravane boo xam ne dañuy dem Sham di dem Yaman, waxtu sedd ak waxtu tàngaay. Bu ñuy dem kenn ku nekk loo amoon ci alal da nga koy yëkkati ci xaalis ne boo demee nañ ma jëndal nangam, bu ko defee da ngay fay ki lay jëndal. Dañuy fay itam mbooloo moo xam ne ñooy ànd ak ñoom di leen aar. Bu ñu demee ba jënd marchandise mi, bu ñu ñibbisee ñëw ku nekk ñu jox la la nga jënd woon nga jaay am alal. Bi nga xamee nag waa Makka génn nañu Yonent bi rek saaba yi Madina, seeni alal des fa, ñu rey ci ñoom mbooloo, won ci ñoom seen nit, ndax am na seen mbokk yu bari yoo xam ne des nañ Makka te mënuñu génn, amit ñu bari ñoo xam ne tuuboon nañu, waaye yéefar yi nanguwuñu leen a bàyyi ñu dem Makka. Loolu tax nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam suñu borom xamal na ko ne lépp loo jëlee ci yéefari Makka yi lu dagan la, ndax liñ leen def ak liñ leen amee. Ñu dégg nañ njëgg moomu nga xam ne Abu Sufyaan moo ko jiite, ne jóge nañ Saam yenu alal ju bare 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 jëm Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg nag ànd ak 300 nit rek, ndax booba jóguñu woon ngir nit rek, ndax booba jóguñu woon ngir xare ji, ñu ne dañuy dogale njëgg ma nangu alal ja. Loolu lañ taxoon a jóg. Biñ jógee itam ñu ànd ak moom itam def nañu seen xel ci alal ji nga xam ne alal ju bari la ba amul day dayo. Bi ñu jógee jëm ca Abu Sufyaan itam xamal nañ ko, ndax moom fu mu toll daf daan laaj ak di yónnee ay ndaw ñu di ko nettali xabaari Muhammad. Bi mu déggee ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóg na te moom lay dogale ci ngir jëm li nga xam ne moom la ñu amee, mu daal di seet ku ñuy wax Damdam ibnu Amr, mu fay ko ne ko nga daw dem Makka léegi, nga wax leen ne leen seen alal jaa ngi sànk, Muhammad dana ko jël. Fekk ku ñuy wax Atika bàjjan la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na gént bu mu géntoon, dafa yeewu ne woo Abbas mi nga xam ne ñoo bokk baay, ñu ko man de gént naa gént bu ma jaaxal. Mu ne ko gént gi dafa demee? Mu ne ko man daal dama gis benn waay boo xam ne dafa war gëléem dikk ba ci xuru Makka yi, daal di yësal gëléem gi, daal di taxaw, daal di yuux fu baatam joti ne yéen warkati Makka yi, gannaaw ñetti fan na ngeen xëy dem fa ngeen di deexe ji. Mbooloo mu du jeex wër ko, mu daal di waaxu dugg ci jàkka ji ci kaaba gi, daal di yuuxu fu baatam joti ci kaw kaaba gi, daal di waxaat li mu waxoon. Mbooloo mi topp ko, mu daal di génn dem ba ci ba li ñu naan Abu Qubays, yéeg ba ca kaw, daal di yëkkati baatam mu gën a kawe ni yéen warkati Makka yi, bu ñu fi amee ñetti fan na ngeen génn yéen ñëpp dem fekk seenu dee. Daal di fab benn bolok aw doj sànni ko, doj wi di riir ju ba agsi ci suufu doj bi daal di toj tasaaroo, amul benn kër wala benn néeg ci Makka lu dul ne toj it ci doj bi dugg na ca biir. Daal di koy nekk Abbas ne ko nag lu doy waar li ma jëm, mu ne ko yow day gént nga gént doy waar, waaye nag bu ko wax kenn. Mu ne ko waaw, yéen bu ko wax kenn. Abbas daal di def nag lu ñu xaritam la woon, nekk li ko de Shayba ibn Rabi'a. Shayba daal di dem nekk li ko Utba, kooku nekk li Walid. Gént gi daal di siiw ci Makka ba ñu waxtaane ko ci grand place yi. Benn bis Abbas aksi, Abu Jahl ne ko waaw yow, waaw li xew nag géntu Atika nag. Mu ne ko lu Atika gént, Atika géntu dara. Mu ne ko gis nga lenn laa lay xamal, ñetti fan yi mu wax bu amee te dara xewul, daanu bind téere boo xam dañ koy aj ci kaaba gi, wane ne yéen biir ab Banu Haasim yéene ñi dàq fen ci arab. Yëg nga loolu. Abbas waxul dara, daal di génn rek dem. Wax jooju nag Abu Jahl wax, jigéen ñi Banu Haasim dégg ko mu naqari leen lool, ñu daje daal ne xa yow day Abbas indil nga nu gàcce. Omar ibn Hisam li mu wax xas ko ñun ñëpp ci kanam ñëpp, waxuloo dara. Mu ne wax noppi leen, bu subaa jàmm, parce que ñaari fan wéy na, mu ne leen bu subaa jàmm danaa daje moom, danaa ko wax lu xol xalam. Ci ëllëg sa Abbas dal di xëy rek dal di wuti jàkka ja.
Ba mu dikkee seen Amar ibn Hisam daal di wax wuti ko rek ne daa wax dara rek, bu dee la wax dinaa ko wax ko mu ñëw. Noonu Amar ibn Hisam moom daal di toog ne bërëb ñëpp daw génn, mu ne ah kii moom dafa ragal rek ma xar ko. Ndekete woon li mu dégg la dégg la. Ndeke Damdam noonu moomu Abu Sufyaan yónni woon fay ko, dafa agsi daal di yooxu ca fa baaxal gase ne leen yéen waa Makka ñàkk ngeen seen alal ja, daw leen lu waay amoon nga xam ne ñàkk na ko Muhammad doole na Abu Sufyaan, lu ngeen gaaw gaaw man ne dama leen jiitu ca alal ja. Ah mu xam ne géntu Atika xew na. Damdam daal di dugg ci Kaaba gi yooxu fa baaxal gase wax la woon, yéeg ci Abu Qubays wax la mu waxoon. Waa Makka ñëpp képp koo xam ne góor nga génn nga ak sa gànnaay ak loo amoon. Mooy itam xaraf rek moo génnul, ndax dafa amoon waa ji ko ameeloon ak ju mu ameeloon alal te koo fay, mu ne kooku ñëwal nga dem sama place nga dem ca dogale ji alal ja faye ma loolu, kooka nangu. Ba ñu demee ñoom ñëpp, ndeke Abu Sufyaan moom itam yónni na ndaw ne ko nga dem rek Muhammad, seetal Muhammad ba xam luñ doon ak fu mu toll. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu génnee moom it dégg na ne waa Quraysh kat dégg nañu ak jógam ba ñoom itam dajale nañu mboolem lañu amoon ci gànnaay ak ci ay góor ñu ngi jëm si ci moom di ko dogale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di jubal yoonu Makka. Mu jubalee yoonu Makka ba ci diggante bi mu àggee fu ñuy wax Zafraan, mu daal di wàcc tuuti, noppalu tuuti, jóge Zafraan dal di romb Sanaya, romb ba bu ñuy wax Alxannaan, bàyyi ko ci ndeyjooram, dikk ba jub teen yooyu ñu tuddee Badar, mu daal di wàcc. Bu wàccee mbooloo mépp wàcc, mu waraat fasam ànd ak Abubakar dong. Waa ko fekk génn góor gu bokk ci arab yi toog, mu nuyoo moom, laaj ko mbirum waa Quraysh, laaj ko mbirum Muhammad ba xam lu mu ci xam. Góor ga ne ko du ma leen waxal dara ci Muhammad wala ci Quraysh lu dul ngeen wax ma yéen ñaar ñi yéen ay ñaan ak fu ngeen jóge. Yonent bi ne ko bala ñu laa wax dara nga wax nu. Mu ne ah da ngeen koy jëndee? Mu ne ko waaw. Mu ne waaw, kon nag li ma leen di wax mooy ne ñu ma daal Muhammad génn bis sàngam, dox na ñaari fan, bu fekkee ne ki ma wax li ma wax dëgg la, tey jii war naa toll ci bërëb sàngam, muy bis ba yonent bi génnee ji itam fa mu toll. Mu ne waa Quraysh itam nga ñëw ma génn nañu jóge Makka ci bis sàngam, ñu ngi dox jëm si fii, bu fekkee ne ki ma wax day li ma wax dëgg la, tey jii ñu ngi toll ci bërëb sàngam, te fa mu wax itam fa la waa Quraysh toll. Abu Sufyaan moom bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu àggee ci diggante boobu, yónni na kuy wax bés bés ak Adi Ibnu Amrin, ñeneen ngeen dem topp tool ma xabaar yi xew, lu xew ci waa Quraysh ak lu xew ci biir ba ci Abu Sufyaan. Abu Sufyaan itam moom itam ba mu yónnee dikk na ba agsi ci teeni Badar, mu fekk ku ñuy wax Majdi Ibnu Amr, fekk ñaar ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon, bi ñu dikkee ba agsi ñoom itam ci teen yi, ñu ngi def seen gëléem, dégg nañu ñaari xale yu jigéen yi waxante, kenn ku di fay morom bi bor. Ki muy fay ne ko mu ne bu ëllëgee njëg muy jógee Saam daañu agsi, danaa ca liggéey fay la. Ba ko defee Majdi ibnu Amr moom nga xam ne moo jóge bokk ci Quraysh te nekkal leen ko, daal ne waaw waaw dëgg la, noonu la, bu subaa daañu ñëw, bàyyi ko rek dana la fay. Ba ak Adi dégg wax jooju, daal di fab seen mbuus duy ko ci teen yi, delluwaat seen gëléem dem. Si tuuti Abu Sufyaan daal di agsi, bu mu ñëwee fekk Majdi ci ndox mi, mu nuyoo moom ne ko waaw ndax gis nga dara lu la amal sikk? Mu ne ko am na daal ñaari gawar ñoo xam ne li nañu ci tund wii, dikk nañu duy fi seen ndox ba dem. Abu Sufyaan daal di wax ba fa ñëwaloon, mu daal di fab ci fuuri gëléem yi, daal di koy safar ni gis xooxi tàndarma, daal ne lii day yefar waa Yasrib la, mooy Madina Munawwara, ñii Madina lañ jógee. Daal di ne ko waa Madina jege nañu, daal di ànd ak njëgg mi wëcc Badar ci càmmoñ, daal di dogi tàkkal géej ga, daal di wuti Makka, daal di raw. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni Ali ibn Abi Talib ak Saad ibn Abi Waqas ak Zubayr ibn Awwam, ñu dikk ñoom it bi ñu jegee teen yi, jàpp ñaari gaay ñoo xam ne ci waa Quraysh la ñu leen yónni woon ñu duy si ndox. Ñu dal leen jàpp indil leen yonent bi, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli.
Ñu daal di tàmbali di leen laaj ne leen: yéen waa ñan ngeen? Ñu ne ñun day waa Quraysh lañu. Ñu ne leen déedéet, waxu leen dëgg. Tàmbali di leen dóor, di leen dóor ba yàgg ñu ne ñun njëgg ma ca lañ bokk, ñoom Abu Sufyaan a ànd, ñu daal leen di bàyyi. Yonent bi sax ñu leen: yéen bañ leen waxee dëgg ngeen dóor leen ba ñu fen leen ngeen bàyyi, ñii waa Quraysh lañu. Toog leen, ñu toog. Mu rek leen di wax ne leen: léegi waa Quraysh ñaata lañu? Ana fu ñu nekk? Ñu ne ko ñu ngi ci gannaaw tund wi. Mu ñaata lañu? Ah, bari nañu lool. Ñaata gëléem la ñuy rey bis bu nekk? Ñu ne léeg-léeg juróom-ñeent, léeg-léeg 10. Mu ne kon diggante 1000 ak 900 lañu, ñu ngi toll foofu. Ne leen waaw, ñu ngi ci gannaaw tund wi. Ñu ne waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël ko ne leen nag Makka ngoog, lu ñu amoon ci gànnaay ak lu ñu amoon ci góor fas yéene dajeeg yéen. Dal di xam ne nag waa Madina daal di wëlbati ku ne xam ne ñii bi ñuy génn kat ñi ànd ak moom ñëpp bi ñuy génn génn ñu woon ngir waaju xeex, te xëy na bu ñu xamoon ne xeex la xamul danañ ànd ak moom déet, dañoo génn rek ngir dogale njëg mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne nit ñi, yéen gaañu, junjal leen ma. Sidna Abubakar daal di ni ko: yow yaay yonent Yàlla bi, woote nga mu dëggal la, ànd nañoo ak yow. Waxtu woo xamee ne doon nga xuus géej gi sax daanu ko xuus ànd ak yow, waxtu woo xamee ne daje nga ak sab noon daanu ànd ak yow xeex, jaayante nañoo ak yow ci sunu deret ak sunu alal ak sunu kàttan. Ba mu àggalee Sidna Umar jóg daal di wax loolu, Miqdaad ibnu Xaalid daal di jóg wax loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat waxam jëm waxoon. Saad ibnu Muaaz daal ne ko mu mel ne kon yow yonent Yàlla bi, ñun waa Madina ngay wax. Mu ne ko waaw, yéen laay wax, yéen tax may wax. Mu ne ko ñun day wedd nañ leen, mu gëm la, bu ñu dikkee ànd nañoo ak yow, jaayante nañoo ak yow, ba nu jaayante ak yow ci àq ba booba dañ ne woon daanu la aar ni ñuy aare suñuy doom ak suñuy soxna. Léegi nag jóge nañ ca loola, yokk nañ ci ne boo xuusoon géej gi mu xuus ko ànd ak yow. Bu fekkee ne xeex rek la, ñu mën a xeex lañu te tabe lañu ci suñuy bakkan ak suñu alal, ñoo ngi ànd ak yow foo mën a jëm. Duñ la wax mukk ni nga xam ne noonu la nit yi Moussa waxoon Moussa: ànd ak sa borom ngeen dem xeex, noonu ngeen di nekk fii. Dam naan la ànd ak sa borom ngeen xeexi, ñu ànd ak yéen di xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bëgg, ñu xam nag léegi ñu àndoon ak moom kat fas nañu yéene nangu nañoo xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen suñu borom kon dig na leen ne dana leen benn mu jox leen njëgg ma wala mu jox leen waa Quraysh ak li ñu amee, waaye xam nañ ne njëgg ma raw na, léegi xeex a def. Ñu daal di fagaru. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na kat ñu wacc gannaaw ñoo xam ne bu ñu xamoon ne daanu xeex kon duñu def gannaaw. Parce que boobu ku ñu wax Kaab ibn Maalik ànd na ca. Ah, ñu daal di defaru nag bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina jóg nag wuti Badar. Bu ñu dikkee ba jub teen yi daal di wàcc foofu. Ku ñu wax Xibaar ibn Munzir daal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ndax fii nga wàcc ndigal la Yàlla digal nga xam ne sañ nga ko bàyyi wala sa xel rek ak xalaat la? Mu ne ko déedéet, xel ak xalaat rek la. Mu ne ko fii nag jubul, nanu wàcc ba agsi ci ndox mi ñu njëkk a jot, mu waajal gas teen yëpp xëttale ko, gas kanam boo xam ne ndox ñëpp daf ciy daje ci suñu kanam, ñu am ndox, suñu noon duñu am ndox. Mu ne ko wax nga dëgg, mu def, mu daal di def noonu. Bi nga xam ne def nañu noonu, fekk na bi ñu jubee Badar, waa Quraysh itam jub Badar, ñu war a daje te amu ci kenn ci ñoom ku xam fu moroomam toll. Suñu borom da fekk ñetti naaj wi ak tàngaay wi, suuf si ñuy jaar di suuf su nooy, dox bi yéex. Suñu borom nëmmul waa Makka jiitu yonent bi ca Badar, mu sotti taw boo xam ne dëgëral na suuf si ba nga xam ne seeni jéego dana woyof, ndox ma seral leen ba seen doole di ak ñoom ak seen kattan, ñu taalaat si dem taatam itam ba seen muus fees. Bi ñu agsee itam daal di gas noonu ndox mi féete seen ñoom. Yéefari Makka yi ñoom toll ca al udwatul quswa ba tey diggante Aqantal ak Badar ci fi ñuy wax Yal Yal. Bi ñu dalee foofu ñu daal di yëg ne ñoom itam kat Abu Sufyaan yónnee na ndaw, nee na njëgg mi raw na ba dem na Makka. Am ci ñoom kon ñu ne léegi dañoo jógoon rek ngir aar suñuy alal, léegi raw na, nan wàññi ko. Abu Jahl ma gënoon a bañ yonent bi ba tey toll ci mbañam nga rek ne déedéet, duñu dellu, dañuy daje Muhammad rey leen ba ñu jeex tàkk, wala ñu daw ñu toog ci ndox mii rey suñuy gëléem noos, woykat yi woyal ñu, arab yëpp dégg ko, xam ne jàmbaar la ñu ragal ñu kenn, duñu dañ di ñu ragal ba faw, loolu la ñuy def waaye duñu dem. Bu ko defee gën a day yàq rek. Ba mu ko defee ah.
Banu Zuhra ne ñun day dañoo génn rek ànd ak yéen ngir aar suñuy alal, dimbali leen itam. Léegi daal gannaaw raw na ñun dañuy dellu. Amul biir Banu Zuhra kenn koo ci xam ne fekk na Badar, ñu dellu ñoom Makka. Ah, bi nga xamee ne nag waa Makka jóge nañ ci xur yi ba yéeg tur yi nga xam ne moo dox seen diggante ak Badar, Umayya ibn Xalaf moo war gëléem gu xonq jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko séenee daal di ne bu fekkee ne gaa yi ñi ñëw am na ci yiw bu nekk ci kenn ci ñoom, ci borom gëléem gu xonq la, borom gëléem gu xonq gi jiitu. Umayya ibn Xalaf ne léegi nanu dellu, suñu alal Yàlla rëccal na ko, bu nu xeex, nan dellu, jógul woon ngir xeex. Dal di yónnee ne na ngeen yëg loolu lépp, ñu dal di dellu. Am na ñu sam dal ni déedéet, dafa ragal dong, gis na moom rek fitam wi naaw, ñun loolu wax duñ ci def lenn. Ñaa kon xeex, ñu ne la kon nañu xeex. Bi nga xamee ne nag dikk nañ ba gaa ñi jàkkaarloo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu kenn yëkkati jaasi wala xeej wala fet lu dul ne wax naa leen ko. Gaa ñi avancé rek di jëm si ci ñoom. Am na ku ñuy wax Laswad ibn Abdul Asad, ku ñaawoon jikko la, ku soxar, ku bëgg xay la, mu dal di giñ ne moom de mbalk mii waa Madina tabax dana ca naan wala dana fa màbb wala mu dee bala ca agsi. Dal di wax rek ci mbalk ma, Hamza ibn Abdul Mutalib dal di koy dogale, caw ko jaay ci dagg tànk ba, mu daan ci suuf di raam wuti mbalk ma bëgg li mu ci woon am sa dellu ko jekkale. Ne benn mu wala Sidna Omar ñu fàtt ko, mooy ki njëkk a dee ci lislaam. Bu ko defee Umayya ibn Xalaf, Utba ibn Rabi'a dal di génn ànd ak Shayba ibn Rabi'a mbokkam, ànd ak Walid ibn Utba doomam, dal di ñëw ne yéen Muhammad, dama bëgg nga génne ñett ñoo xam ne suñu nawle lañu, ñu xeex ak ñoom. Ba mu ko defee am ñu bokk ci Lansaar génn, ñooñu waxuñu ñi suñu mbokk yi nga xam ne dañoo gàddaaye Makka ànd ak yow suñu wax. Yonent bi daal di ne kon Hamza ibn Abdul Mutalib, Ali ibn Abi Talib ak Shaybata ibn al-Haris nañu génn ñu daje. Utba ibn Rabi'a dal daje Hamza ibn Abdul Mutalib, Hamza mégal ko daal di koy rey. Shaybata ibn Rabi'a itam Ali ibn Abi Talib dogalee al-Walid ibn Utba daal di koy rey ci saasi. Shaybata nag nga xam ne bàyyi la ci yonent bi, dafa nekkoon ku mag ba amul kàttan, mu daal daje Shaybata ibn Rabi'a, kenn ku ci nekk dóor sa morom jaas, ñaari jaas yi yeesaloo dalandoo. Utba tànkam dagg. Seydina Ali nag Seydina Hamza daal di ak Shaybata ibn Rabi'a daal di koy jekkali. Ba mu ko defee nag waa Makka daal di gëdd saxaaba yi nag. Yonent bi ne leen bu ñu leen gëddee rek fekk leen, waaye bu kenn xeex, ñu fekk leen ñu daal di dellu gannaaw. Yonent bi daal di tibb ci suuf ba loxoom fees, mu sànni leen ko ne shaahatil wujuuh, seen fit yi daal di naaw. Mu ne nag gaa ñi song nañ leen, daal di dal ñoom 300 lañu, daal di song 1000, daal di dajeeg ñoom. Booba suñu borom daal di yónni malaayika yi, 3000 ci malaayika. Malaayika yi war nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari yoon, ñu ne ñett, waaye amu ci yoon ñu xeex, dañoo dikk rek ñu bari ñu lu dul Badar. Badar nag bi nga xamee ne ak fi nañu dimbali ñu jullit ñi ba jullit ñi gañe yéefar yi. Nekk bi nga xam ne moom la ñu nettali wàllu malaayika yi itam am na ay seede, am na ñaari gaay yi seen meeteel yu weex la, lap fi dafa féete gannaaw, ki leen jiite moom meeteel bu jaune la ay muy Seydina Jibril, lap bi féete gannaaw. Ñu leen gis lu mel ne aw niir, ñu dégg ko naan hayzumu aqdim, hayzumu aqdim. Mu ne sama mbokk yi ma dendaloon moom càmmoñ xolam daal di xotti ko ci saa si mu dee. Man dem naa ba bëgg a dee, waaye Yàlla dogal sama àpp mat. Mu ne li ñu gis mënuñu ko nettali. Bi nga xamee ne niir wa wàcc na jege suuf, borom fas yooyu jóge ca, nee na ku ñu romb rek bala ñuy merxati jaas yi, ndax dafa lëndëm ba mel ne guddi, seen poussière bi nga xam ne seen jaas yi ak xeej yi mel ne ay biddiw, ñoo dal di faagaagal ñooñu. Waa Makka bi ñu delloo di nettali ne ñun day amuñu lenn lu ñu def lu dul dajee 300 ñooñu, ñu rey ñii, jàpp ñii, jëm ñu, defuñu lenn, waaye nag yedduñu suñu bopp, ndax gis nañu loo xam ne kenn xamul lu mu doon, xamuñu nit lañu, xamuñu ay jinne lañu, booleeg njàmbaar waa Madina ñi nga xam ne kenn ku ci nekk bëgguloo lu dul dee, nga xam ne kenn ku ci nekk sax bu leen dara wala woon, kenn ku ci nekk bu reyee kenn ci ñun dund dootu neex ci ñun waa Makka. Ba mu ko defee bu ñuy wax Xabbaab ibnu Larat daf daan yett ay pepp di ko jaay ci fenetaru Kaaba gi, mu daan ne ñooñu malaayika yee. Ba mu ko defee Abu Lahab daal di mer loolu naqari ko, ba mu daal di koy talaata daaneel ko toog ci dënnam.
Safiya ibn Abdul Muttalib moo fab ak xer dóor ko xaañ ko. Bi nga xamee nag kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeex bi metti na ba nga xam ne gañe nañu. Noonu Yàlla bi nga xam ne mooy bi gën a rëy di Abu Jahl, fekk na gént gu mel ne ga Aatika géntoon, ku ñuy wax Juhaym ibn Salt ibn Muxaamata ibn Muttalib, moom it gént na gént goo xam ne bi nga xamee ne suba la ñuy xeex, nee na man day gaañ gis naa loo xam ne mu ne lu doon loolu lan la, mu ne man de damaa gis waa joo xam ne dafa war ci fasam war na gëléem dikk ba agsi ci biir tànt yi, daal di jam gëléem ga, deret ji fekk amul benn tànt ci tànt yi lu am na toqi deret yu ca dugg, mu daal ne Omar ibn Hisham xëyal dee, maanaam mooy Abu Jahl, dal di ne yow nag ibn Shaybata ibn Rabia xëyal dee, Utba ibn Rabia xëyal dee, Walid ibn Utba xëyal dee, ne Umayya ibn Xalaf xëyal dee, ba lim ñu bari ci gaañ yi ñëwoon Badar. Bi ko Abu Jahl jógee daal di naan ah beneen yonente booba di bokk ci biir Abu Mutalib, waaye boo liggéey da ngeen xam kuy dee. Ba ëllëg daal ne suñu borom képp ki nga xam ne kii ci ñun ñaar muy ñee wala ñun moo gën a dogu bokk ci ñun di gën a indi lu kenn xamul, Yàlla nañ ko rey ëllëg. Ndekete boppam lay ñaanal tax yëgu ko. Ci ëllëg saa bi ñu dajee xeex boobu daal di doxe noonu, ñu gañee fekk na Omar ibn Hisham moom nga xam ne mooy Abu Jahl bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yónnee Abdullah ibn Mas'ud, nit ku gàtt la woon, ku tuuti, taxul woon a am doole ci xeex. Bu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne wëral nga jekk li ñu def te nga seetal ma Omar ibn Hisham maanaam Abu Jahl ndax rey nañ ko wala déet. Te gën Abu Jahl Muaz ibn Amr mu ko rey fekk na ko mu nekk ci biir garab yoo xam ne yii naqari naa àgg, mu fekk garab yi ba àgg ci moom, fekk ko mu taxaw moo Ikramata ibn Abi Jahl doomam. Bi mu agsee jaasi ji mu dóor Abu Jahl nee na yel bi dafa naaw mel ne xooxu new boobu nga xam ne dañ ciy dóor tàpparka mu feles ko ni muy naawee. Mu ne waaye ba mu ko defee Ikrama mi nga xam ne mooy doomu Abu Jahl dóor ma jaas ci diggante sama baat bi ak sama mbagg mi ba sama loxo gi dagg ba nga xam ne wenn suux wu sew mooy la nga toog ci, may diri loxo bi ba xeex bi jeex, ma dëgg ci loxo bi ak sama tànk xëcc ko mu tàggali ko, ma dem wacc fa Abu Jahl mu daanu ci suuf di wequ. Ba mu ko defee Muawwad ibnu Afra aksi jekk ni ko. Bi nga xamee ne nag xeex bi dem na ba nga xam ne léegi gañe nañ leen ba dañuy jàpp nag ñi nga xam ne ñoom la ñu gañe. Umayya ibnu Xalaf nekkoon na xaritu Seydina Abdurahman Ibnu Awf. Bi nga xam Seydina Abdurahman Ibnu Awf bi muy rékki mbubbi koŋ yi ak gànnaay yi waa Makka ak nga xam ne kenn ku ci nekk loo ci mën a fab rek da nga koy fab bebaru ba loxoom fees, mu dajeeg Umayya ibnu Xalaf. Umayya ibnu Xalaf nag xaritam la woon, waaye ba tey ci yéefari Makka la bokk. Umayya ibnu Xalaf ne ko yow fekk Umayya ibnu Seydina Abu Abdurahman tuddul woon noonu, bi mu tuubagul mu ngi tuddoon Abdu Amrin. Bi mu tuubee rek te yonent bi soppi turam ne ko Abdurahman Ibnu Awf. Umayya ibnu Xalaf bu ko woowee turam wi woon yaa Abdu Amrin du ko wuyu. Mu ne ko nag yow léegi gannaaw sama xarit nga dama lay woo te ni ma la xamee bu ma la ko woowee doo ma wuyu, te yow tur wi nga tudd Abdurahman man xamul luy Rahman, bu ma la woowee lu ma xamul, nan wut tur woo xam ne dañ koy diggaale suñu diggante ma di la ko woowee. Kon yow Abdul Ilahi laa lay wax. Abdul Ilahi jooju la ko tàmm di ko daan ko woowee nag ba boobu. Mu ne ko yow Abdul Ilahi ndax bëgguloo soow mu bare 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 bare, jàpp ma def ma jàmm, bu ko defee ma jox gëléem yu bare laa lay jox, moo gën mbubb yi mbubbi koŋ yi nga amee, mbubbi weñ yi jaas yi. Dina Abdurahman ibn Awf daal di wàcc la mu amee woon, daal di téye Umayya ibn Xalaf mu ànd ak doom noonu Seydina Bilal daal di jóge fee. Te Umayya ibn Xalaf moom moo daan mbugal Seydina Bilal. Bi ko Seydina Bilal séenee daal ne haha Umayya ibn Xalaf boo rawee Yàlla naa dee. Ah, Umayya ibn Xalaf daal ne Seydina Abdurahman ibn Awf dégg nga li doom ji ñuul ji wax. Mu ne ko waaw, dama ne soo rawee Yàlla naa dee laa wax, soo rawee Yàlla naa faatu. Mu daal ne ko Seydina Abdurahman ibn Awf ne Bilal wax dëgg Yàlla du ma xaj, man wacc naa mbubb ko ni nga amee woon ndax kii. Mu ne ko dama ne bu rawee Yàlla naa faatu laa wax. Daal di yokk fu baatam gën a joti ne leen noonu Yàlla bu màgg baa ngi nii, yéen soppe Yàlla yi ñëw leen. Ñu agsi wër ko ne ndombo. Benn waay moo njëkk a dóor doomu Umayya ibn Xalaf boobu. Bi mu daanoo Umayya ibn Xalaf dal di yuuxu yuuxu boo xam ne kenn mësu la dégg bu mel noonu, jaas yi dal di koy subbante ba mu daggatoo. Moo tax Sidina Abdurahman ibn Awf ne Yàlla na suñu borom yërëm Sidina Bilal, Yàlla na ko yërmande Yàlla dal, xañ na ma sama mbubbi koŋ ya ak jaas ya, xañ na ma itam sama jaam boobu ma naroon a jàpp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Mas'ud bi mu agsee fekk Abu Jahlin di xar-xarle, mu fab tànkam teg ko ci dënn bi ne ko yow noonu Yàlla bi xam nga ne Yàlla toroxal na la. Mu ne ko lu ma toroxale, kenn laa ko bokk ci ñu leen rey doom, waaye yow teg nga sa tànk bi, yow sàmmkatu xar yi teg nga sa tànk bi ci bërëb bu tedd. Mu ne ko bërëb bu tedd, yow noonu Yàlla bi Yàlla toroxal la, bu mu fab sama tànk bi teg ko ci kaw da ngay dee dem safara. Kon nag Wax deseetu la. Mu ne ko am nag ngir li ngay jaamu dama la bëgg a laaj tuuti, ku gañe xare bi? Ñu ne ñun ñoo gañe, gañe nañ leen, jàpp nañ sangi Màkka yëpp, ñi ci def rey nañ leen. Mu daal ne kon xanaa looloo am. Mu daal di koy jekkali dagg bopp ba ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bopp Abu Jahl mi ngi nii. Mu ne ko allah allazi la ilaha illa huwa, ak Yàlla mi nga xam ne ku dul buur ku dul moom, kenn du buur ku dul moom. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne kenn buur ku dul moom, bopp noonu Yàlla baa ngi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajale nag léegi ñi nga xam ne ñoom la ñu reyoon saxaaba yi denc leen, gaa yi ñu reyoon ci waa Makka yi ñu dal leen di sëxal ci genn kàmb. Bu toogee ba guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk tiim leen di leen woo par kenn kenn, yaa Utbatu bnu Rabia, yow Shaybatu bnu Rabia, yow Walid, yow Abu Jahl ibn Hisham, ndax la leen Yàlla déeloon gis ngeen ko, ñun de la nu Yàlla digaloon gis nañ ko ñun. Saaba yi ne ko mu ndax ñii nga xam ne ay nit lañu yu commencé xeeñ ngay wax ak ñoom? Mu ne leen gënu leen leen a dégg li may wax, waaye dañu mun la tontu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu leen suulee kenn ku ci dul Umayya ibn Xalaf boo sànni nañ ko ca kàmb, ndax moom ba ñu dikkee fekk nañ buñ ko laalee yaram bi teq ko ndax mën na, ñu daal di koy sot ci suuf ak doj loo xam ne muur na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di fab naagaam bi gëléem gi mu daan war, yónni benn waay ngir mu dem Madina misaal leen xabaar bi. Ba kooka àggee naafeq yi daal ne ah gëléem gi nga gëléem Muhammad gaa ngi nii rey nañ ko, ba daal di siiwal xabaar boobu ci Makka. Noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppalu foofu ci Badar ba àggale jullee denc ñi nga xam ne gaañu nañ ci saxaaba yi, daal di ñibbi si Makka. Bu ko defee nag waa Makka ñoom mer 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 moo xam ne Uhud lañ ko fayee.